Bu njëkk bi mooy ñu bëgg a waxtaan ak askanu transport. Ma tënk ko rek, li si des xel yeggali ko. Defe naa transport am na benn activité bu ñu fi def yàggul, muy grève. Yaakaar naa grève boobu kenn mësul gis grève bu lu mel. Li taxoon nag mu am loolu laa bëgg a leeral ak li nga xam ne moo xewaat après loolu. Amoon cadre unitaire boo xamante ne bii 12 syndicat ñoo ko defoon, ba ñu gis résultat yi mu def ci transport. Waaye loolu nga xamante ni bi moom la ñu defoon arrangé wul état bi. Comme arrangé wu ko nag, fokk mu jóg ak pexe pour yàq loolu. Waaye nag dafa mel ni réussite na. Man jàppoon naa ni sëriñu état jàppatuñu, waaye ba léegi bàyyiwuñu. Ndax bi ñu defee grève bi, man li may wax ay preuve yu leer laa ci am. Bu ñu doon wër Sénégal, dañ doon wax Alassane Ndoye moo jiite cadre bi. Fu ñu dem loolu la ñuy wax. Waaye bi ñu ñëwee, état bi xam ni li ñu def arrangé wu ko, dafa commencé jóg dugg suñu biir, commencé ñëw di ñu diviser nag. Te loolu may wax preuve yu leer laa ci am, parce que dafa am benn kilifa ci état bi moo woo benn nit ci ñun. Man na maa wax turam, waaye buñ ci yeggoon tey ma ni diw la. Mu ni ko dama bëgg ngeen tàggoo ak Alassane Ndoye. Mu ni ko Alassane Ndoye lu mu ñu def? Mu ni ko daal Alassane Ndoye dafa contre état bi, kon dañu bëgg ngeen bàyyi ko. Kooku moo ko wax ci pleine réunion, ñëpp di dégg. Mu ni ko waaw, est-ce que loolu man rek nga ko wax, ndax doo ko wax ku ñuy wax Papis Touré sa Casamance? Mu ni ko du ma ko ko wax parce que kooku nitu Alassane Ndoye la. Kon kooku dafa fidèle. Léegi nag loolu nga xamante ni moom la waxoon kooku ba mu jàllale ko ci réunion, autorité boobu loolu la def ci cadre bi yëpp. Loolu nag laa bëgg a leeral askan wi. Créé nañu cadre bi nag, ñoom seen cadre, waaye cadre bi ñu bi demoon grève, cadre bi ba léegi nii moo fi nekk. Ku ci génn yaa ci génn, te waxoon naa leen ni ku génn ci cadre bi dee, waaye yaakaar naa ni ñoom ñoo ñu génn dinañu dee. Kon nag ñu leeral leen ni cadre baa ngi fi mu nekkoon, waaye ñoo ñu génn ñu ngi waaj a tourner nag pour ci région yi. Waaye na ngeen xam bu ñu ñëwee nan ngeen leen di recevoir ak ñi ngeen di recevoir ñooy kan. Cadre bi nag am na ñu fi des ñu wér, ñu Pape Mamadou Ndiaye mii ak ñeneen ñi, ñoom ñi ci sama ginnaaw yëpp di ay responsable. Loolu daal la ñu bëgg a xamal askan wi. Man nag sama njaboot lañu, te nit du gedd njabootam. Maa ngi leen di tàllal loxo na ñu dellu si. Dañoo juum, dañ leen a nax, te man sama njaboot du ma bëgg ku leen féréw li. Dama ne ñëpp nañu jóg indiwaat cadre bi, nu cadré wu waat pour régler transport bi. Jafe-jafe transport bari na, benn rek laa si cité. Gis ngeen barka démb li président de la république def muy Macky Sall. Loolu mooy jaxase transport ak préfet bu Pikine ni ñu ko waxee. Xam nga war gaynde yi nga xam ni moom la ñëpp a di coow, ñun suñu njaboot lañu. Bu fekkente ni bii nag dañuy def loo xam ni waruñu koo def, suñu demee sa Macky Sall da leen a war a wax ni dellu leen sa ministre du transport, mu toog waxtaan ak ñi di yore transport, ñu seet yéen ñi nga xam ne li ngeen di def te waru leen koo def, ñu seet nañ lañ leen di uufe te ngeen bañ a yàq transport bi. Waaye deful loolu, daf leen a woo di leen satisfaire. Fu ñu téye woon war gaynde mu ni dem leen ñu bàyyi ko. Loolu man kon moo yàq transport bi. Loolu nag ñun ñii dund ci transport nooy jóg jàkkaarloog moom. Te loolu ñu bari ñi ma wuñ ko, waaye Alassane Ndoye ñi mën naa jiite loolu moom.
Si naka nan nga fas yéene jàmbaar?
Nu ñu jàkkaarloog moom li ñu ko defoon sànq, dóor ko gerew boo xam te ni bi xamatul fu muy geesu ak fu mu jëm. Loolu nag li ñu ko mayoon bu ñu ko ba.
Kon seen préavis ba léegi mu ngi taxaw.
Préavis bi bu man cadre bi dinaa leen woowaat ñu déposé waat ko. Su fekkente ne bi cadre bi ñëwuñu pour ñu de ànd defaat ko, man Alassane Ndoye dinaa ko diriger man. Bi ci des nag mooy préfet Pikine laay wax. Yàlla bu préfet yëpp mel ni préfet Pikine, parce que bu préfet yëpp meloon ni préfet Pikine, kon gare routière yëpp danañu tas. Boo marisa boobu ma lay wax, amul benn syndicaliste ci Sénégal bu fa am bureau lu dul Alassane Ndoye seul. Dama koo xeex ba état jox ma ko. Moom loolu ma ko état jox, am na ñu mu neexul, ñu dem si moom préfet, mu ni loolu dina ko dindi. Ma organiser fa ay élection, ñii ma seqal nii ñoo doon candidat yi. Organiser ko ba pare, mu ni loolu nga def dinaa ko dindi. Moom bu fekkente ni bii ku màndu la, bu mu dugg ci loolu, parce que du rolam. Kon nag ñu ngi koy avertir ni ko Bu mu dugg si loolu, parce que ña fa ñëw naan kan ñun ñooy cadre bi, ñooñu duñu cadre.